لمن كان لي بالجود وهو سكور سوري وتائبي ويسير
Léeg-léeg mu toog Sayyidatuna Aysa doomi Abubakar di soxna si mu gënoon a bëgg. Day toog ba mu yàgg mu naan cey Xadija di ko fàttali. Aysa ni ko waa sa màgget mi dem ba ci barsaax nga topp wax ci moom rek, xanaa doo ko fàtte? Mu ne ko fàtte ko man Moustapha du ngor ci man, ndax bi ma ñépp weddee moom a gëm, bi ma jaxasoo moom a dalal, bi ma ñàkkee moom a jox alalam, sama doom yi ëpp moo ma ko jural, ku dul Ibrahima mi Mariyatul Xibti jur, Xadija moo la jur. Kon mu dee ma fàtte ko du ngor ci man Moustapha, te Yàllaa ma yónni ci jikko yu rafet. Ah, kon Xadijatu bu service jotee service day nangoo nekk jaamu Yàlla. Maa ngi lay wax benn secret boo xam secret médecin la. Ñaari ñiy jabet ñëpp genn wàll lu ci bari stress a ko yëngu. Stress day joxe jabet, stress day joxe ulcère, day joxe cancer. Te jigéen day teg góor stress bu ko mayul jàmm. Ndax am na jigéen ñoo xam ne seen problème mooy kàddu gi la, moom la ñuy wax jigéen joo xam ne jigéenu bëy la tudd, jigéenu bëy. Mag ñi jigéenu bëy lañ koy wax, mooy koo xam ni mbel mbel rek ci kër gi du noppi. Waaw, am koo xam ne jigéenu ginaar la, kës yàq rek, loo indi ci kër gi mu yàqate. Gaz bi jeex na, yow gaz bi ma jëndoon bërki démb jeex na de, xawma looy wax noonu, waaye boo noppaloo sa facture bi ñëw na 100 000 la. Waaw, di génn fu ne génn fa puq dugg. Wa qarna fii buyuti kunna, na ngeen sax ci biir kër yi, jigéen day toog. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni jabar dafay yaru tey muñ, neexi wax, bañ a wex, rafet rafet jikko, man boppam ne cib néegam. Soxnaa ngoog. Waaw, loolu sëñ Mbay Jaxate wax. Ba muy woy ku ne lan la war a doon, dañu xarit dalay xaral, xarit dalay xaralus lëf ci yëfam ni la am. Koo xam ni kii du xarus lëf may la doo waayam. Nee na sëriñ dalay jariñu si lëf, yor la yar la bu wér, xamal la Yàlla, nga def santam di ab jaamam. Nee na jëkkër dafay muñ a këy muñ leeka sàmm ngoram, ragal boroomam te am njël jiitu ak maasam. Daal ni jabar nag dafay yaru tey muñ, neexi wax, bañ a wex, rafet rafet jikko, man boppam ne cib néegam. Jabara ngoog. Kon toog. Xadijatu kon daa toogoon lu yanant bi bëgg mu defal ko ko ba xëy wuy ji boroomam, yanant bi taxawu mu nga ca mu Allah ca Màkka lañ ko rob. Ah, exemple la ci yéen. Sayyidatuna Aysa nag jigéen ju baax a ngoog. Tey jii képp ku jóge Màkka war a armal ci aj Màkka, bu la fekkee biir Màkka masjidu Aysa ngay waaj. Turam nekk na ci islam ba faw. Te yanant bi nee na na ngeen jàng ci ndaw su weex si seen ñetteel bi ceeru diin, seen un ceeru diin ngeen ko jàng ci. Ah, kon yanant bi fonkoon na ko lool. Aysa am na tawfiix, ci biir kayam la yanant bi génne àdduna, ci biir néegam, ci kaw lalam, ci kaw luppi Moustapha, ci kaw luppam yi la Moustapha tëdd ba dog. Socc bi mu sexoon la ko sexal bi muy dog. Tey jii képp ku dem Madina ziyaare, fi ngay ziyaare yanant bi moo nekkoon néegu Sayyidatuna Aïcha. Ak a maandu nag, bi yanant bi wàccee liggéey ñu rob ko, Aïcha dund na ba àgg ci 66 ans, góor toogul ci lalam, góor duggul ci néegam. Dégg li ma wax? Néeg fiñ denc yanant bi daana fa dugg du ziyaare yanant bi, di fa fanaan, di dugg ci béréb boobu. Mu dem ba jëmmi jamono ñu indi fa Seydina Aboubacar Siddiq baayam, mu wéttale yanant bi, mu fay continuer dugg. Ñu indi fa Omar, nangootu la dugg. Waaw, ñu wax ko mu ni Aboubacar sama baay la, Moustapha sama borom kër la woon, mais Omar mën na maa jël soxna te dem na ba barsàq, waaye ba tey damay maam ba dim leen fekk ji. Ah, ñooñu beneen affaire la. Waaw, soxna su baax a ngoog, Sayyidatuna Aïcha. Xool leen Asiyatu bintu Mazahim. Xam ngeen Asiya mooy soxna Firawna, jëkkëram a gën a bon ci góor ñi, góor yi àdduna bépp Firawna ci yées. Firawna 640 ans la dund, 640 at mooy ay atam. Waa yàgg na fi 400 ans, 400 at yëpp buur la ko doon buur. Gëléem gu ndaw la daan njogaloo njogonaloo, am kattan, bopp du metti, biir du metti, beew, Ba mu xëy suba ni ana rabbukumul a'la, man maay seen borom bu mag bi, jël place Yàlla. Iblis ni ko yow sànku nga, man li may bon bon Yàlla damaa digal ma bàyyi ma bañ koo def, waaye yow da ngaa beew ba def sa bopp Yàlla, yow moom yàgg. Firaaw na mu bon moomu laa wax, soxnaam ko baax la, Asiyatu bintu Mazahim, téere yi nettali na ko. Yonent bi nee na ëllëg ca aljana sama soxna lay doon. Kon baax fa la yem. Te moo taxawu Musaa ba Firaaw na mën koo indi ci kër gi, jàppe ko doom ba mu rëcc ba daaneel nguuru Firaaw na. Te booba sonnoon nañu, ndax Alxuraan nee na wa iz najaynaakum min ali Firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa fi zalikum balaa min rabbikum azim. Kon sonnoon nañu, waaye Asiya mu baax moo tax Moussa réussir mission. Xool leen Fatimatu bintu Rasul, doomi yenant bi la, mooy taawam. Sëñ Tuubaa da koo roy, tuddee taawam Fatimatu bintu Rasul, mooy soxna Faati Ja Ture Mbàkke, mooy taawu sëñ Tuubaa. Ku sëñ Tuubaa jur moo la mag. 1878 la gane àdduna. Soxna Faat Ja Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali ku tudd moo ko feral maamam. Soxna Faat Ja baax. Fii la ñëw, fii ci Bustaan Jaw, am na ñu ko fi xam ci wetu Kaolack, Bustaan Jaw. Fanaan fa ngan, ngeen déglu bu baax, taawu sëñ Tuubaa soxna Faat Ja, mu fanaan fa ngan. Fi mu fanaan kaamilam rek, bu naafilaa ba noppi kaamil bi rek la téye di jàng ba fajar. Mu xëy suba kër gi di ko ganale defar kafe gi, mu jikki-jikki daal ni gox bi amul ku tudd Seex Njaay nekk ab rëbbkat. Moom soxna si borom kër gi ni ko Seex Njaay rëbbkat du fii de, waaye am na Seex Njaay muy rëbb mu ñu xam ca ginnaaw dëkk bële sunu ginnaaw. Mu ne waaw, moom lañ ma wax, suñ ma ko mënee woowal na ñëw wuyu ma. Ngi dem ni Seex Njaay doomi Sëriñ Tuubaa la soxla, mooy taawam soxna Faati Ja Ture Mbàkke. Mu ni doomi Sëriñ Tuubaa woo ma man. Mu ni waa yow la wax de, Seex Njaay ab rëbb. Mu ne ah, kon naa wuy si rek. Bi mu ñëwee ne yunn ci kees gi, soxna si ni ko waaw kay, maa la woolu woon démb, damaa nelawul dara, sama jaamu Yàlla yépp tuddee tee ma juum ci, ndax mala yi ci gox bi yépp di ay njaay Yàlla ñoo fi ñëw di ma laaxal sa mbir, ne da nga leen di fekk ci pindu teen bi ñuy naane, bu ñu maree di leen fital, soo leen mënta bañ a fital nga bàyyi ba nu génn ci teen bi, ndax fa la ñuy naane. Loolu day na metti ba ñu laaxal ma ko démb, ma ne woon naa la ko àgge. Seex Njaay ni leey Mbàkke bàyyi daa rëbb bis ni ki tey, ca la bàyyi rëbb Bustaan Jaw ca wetu Kawlax. Fan loolu amee. Soxna Faat Ja moomu mooy taawu sëñ Tuubaa, ku egg la woon. Li mu bind ci Alxuraan ak li mu liggéey ci téere ak li mu taalif, ku egg la woon. Te gudd na fan, 91 ans la dund. Ku dul Sëriñ Saaliwu Mbàkke ci doomi sëñ Tuubaa moo la ëpp ay at. 91 ans la dund, 1969 la génn àdduna. Mooy taawu sëñ Tuubaa, soxna su baax. Moom moomu la sëñ Tuubaa tudde soxna Faatumata bintu Rasuul mi jur Ousseynou ak Asan mi Seydina Alioune Zawjul Batool doon denc. Lu ci indi Batool? Batool mooy ko set wicc, daawul gis mbaaxu jigéen yi jigéen ñi gis weer wu dee, Yàlla da ko wormaal ba du koy gis. Ñu tudde ko Batool, ku set wicc, Fatima. Waaw, kooku mooy doomi Rasulullah. Surafaaw yi ngay dégg yépp ci moom la ñu sëtoo ba ci sëñ Tuuba. Kon soxna su baax a ngoog, soriwul maam Jaara, soriwul leen fi ñuy jeex yépp, maam Jaaraa ngi fii. Yéen ñi woote association bi, am ngeen doom yoo xam tolloo nañu ak moom at. 33 ans la dund. Fi ne maam Jaara li tur wi rëy rëy, fanweeri at ak ñett dépassé wu. 33 ans, 1833 la gane àdduna ci Mbusoobe Jolof, génn àdduna 1866 ci Poroxaan, ñu denc ko fa. Ñaata at? Fanweeri at ak ñett. Mu liggéey loo xam ne tey jigéen a nga fay baaxe baaxin woo xam ni mënee su koo misaal. Ñaata jigéen ñuñ ko tudde, ñu wattu Alxuraan, mokkal téere bi, bind ko ci seen loxo, beqi ko, tari ko, rafetal waxi borom bi, boole ci mën toggi jigéen ak mbiri jigéen, di ñaw, di wal, di jaay ay mboq ak lu ne. Dafa lañ leen formé. Ñooñu bu ko société bi bari la woon lépp baax. Ndax tey bu ñu demee ba jigéen ñi mee futti boppam, jigéen foto ko ci internet bàyyi ko ci te mu war fee des, àdduna tukki na. Jigéen ak ni ko Yàlla cërale, ah, nga xam ni démb daawoo gisul jigéen, Góor sax bu daan bëgg jigéen di ko labat, ci ëtt bi lay toog, ñu teg basang, teg attaaya, jënd mbiskit, ñàpp toog di la xool, dugg néeg amul. Ah, loolu amul. Léegi jigéen day futtiku photo boppam dugal ko ci WhatsApp wala Instagram wala internet, ñépp di ko biij baajee muy wër. Te kat da ci boole ñàkk jom, ba ëllëgee mu génnaat faalewul liñ ko wane. Problème am na. Kon dégguñu diine, loolu mooy problème mu Sénégal. Wala boog ñu dégg diine topp seen bakkan def lu leen neex. Ah, xoolal maam Jaara mi nga xam ne seen exemple la. Déglu li sëñ Bachir wax ci moom, Cheikh Mamadou Bachir. Dani wa jaddatuna maam Mariama Bousso, maam Jaara lay wax de.
Jaarama maam Jaara, ku am jaarama yow yaa ko waral, ndax sa dooma am jaarama. Jaarama maam Jaara, ku am jaarama yow yaa ko waral, ndax sa dooma am jaarama. Jaarama maam Jaara, ku am tey ay junne yow yaa ko waral, ndax sa dooma jommal jinne. Te jikko yi may biglim amoo leen, jigéen ñu bon yow ñoo ko yoroon yoroo leen. Maamu Jaara daaw la jëw, Maam Jaara daaw la jëw, doo jayu doo jaayo ko deeti jee. Yaa subu yoonu jannatu nayima, ku la rayul yow dem jaanama jëyimu. Saraki tax na baragel nga Yàlla, rafet rafet njoroto taa xam nga yilla. Réero réyo réwo nee naa la daali doram bi doo raamaje bu so baali amoo kañaan, Maam Jaara amoo kañaan, bore di wonam baali daawuta ke konto ke konto ko kiituwaale.
Diop, ñu ngi jéglu bu baax ndax dama ñëw laal ndax soxna Jaara sëriñ bi daf ñoo nattoo ñu di ko liggéeyal. Léegi rek bi ma sëñ Aliou mii di woo leen na jublu Sëriñ Tuubaa ci réunion daara soxna Jaara laa jógee. Yàlla dogal ñu yor fi ñaari daayira yoo xam ne benn bu ci nekk sunu kaw yi la tege ñu di ci liggéey. Ngay sama soppe waaye ci jigéen mu sant Diop ngay sama nijaay yi nag yàgg naa ko bëgg a gis lool. Barke Sëriñ Tuubaa, ñu ngi lay ñaanal bu baax sunu borom defal la tawfeex. Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay. Jërëjëf Yàlla. Di maam Jaara Buso saalihatan, di ko yiiw a yiiw. Yàlla sax buy taggaay yenentoom ak i ndawam danaan ñu yiiw la ñu woon. Mu ni maam Jaara ku yiiw la woon. Jigéen day yiiw, kon na ngeen ci bàyyi xel. Saalihatan. Waaye diini yatan, nekkoon na ku am diine. Nekkoon na ku am diine. Ku am diine mooy kan? Koo xam ni julli du ko faat. Waxuma nag jigéen joo xam ni bu weeri koor jotee ci lay julli, bu weeru koor jotul muy faat ay waxtu, kooku waxuñu ko. Jërëjëf, waaw. Maa la gën a sopp, maa la gën a sopp. Dëgg la, jërëjëf.
Moo tax ma ne ñu bàyyi ma ñëw ma nuyu.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw.
Yàlla na jàmm ju bëri.
Amin, barke Rasulullah, amin, amin, ñu bokk, amin, amin. Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay. Mu ni jigéen ju yiiw la woon te am diine. Kon yéen jigéen ñi, ku ci amul diine fexe koo am, ku ko ci amoon nga fexe mu gën a dëgër. Ndax maam Jaara mii nga xam ne royukaay la kat daa amoon diine moom. Am diine mooy lan? Di woor, di julli, di wax ci suuf, topp sa boroom kër, di wax lu baax, di jëf lu baax, toog ci sa kër, doo dox, doo taxawaal, doo jëw, doo gaaruwaale, doo tontu, waaw, mën a muñ. Yooyu yëpp dafa dugg ak ba am diine. Moo tax mu ne diine yatan. Ah, fii fatan fegu. Fegu mooy lan? Kenn du jaar ci yow di yebe diine ci yow. Bari na kay jigéen ñoo xam yépp nañu diine ngir ñoom, ci seen colin, ci seen waxin, ci seen comportement. Kon dangay fegu, nee na afifatan. Kasirata salaat, mu ne maam Jaara ku bëri woon lu muy julli la. Bu ñu waxee bëri julli nag, waxuñu bàyyi ba julli farata nga julli ko, mooy di naafile. Farata moom waxaale ñu ko, force la. Julli du wàcc kenn ba keroog ngay dugg ci bàmmeel da ngay julli. Julli ku feebar am na, julli koo xam ni dafa paralysé am na, julli du wàcc kenn rek. Moo tax kon ku bari julli la woon. Lim ci jublu mooy lan? Naafile yi, waaye farata taxut a wax.
Mu ni wa saddaxa, bari woon tam lool lu muy saraxe. Dee leen saraxe. Jigéen ju baax day togg lu bari di teg ci buntu kër yi di joxe. Waaw, di joxe. Ku xiif bu ñëwee sa kër añ, waaye siis bay bëgg a dee, gan gu ñëw ngay fermer sa kanam pour mu ñibbi. Jigéen day joxe, day xër, day yaatu, mën a joxe ñam, xam teraanga di ko may. Moo tax mu ni kasirata saddaqa. Wa saw mi bari lu muy woor. De leen def wooru yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Sëñ Tuubaa ngi koy jàngale ci Masaalikul Jinaan. Nee na wooru Daawuda mooy 3 fan ci weer wi. Weer wu jot boo ci weer wooree 3 fan, day mel ni woor nga sa giiru dund. Ndax Yàlla boo defee benn ci lu baax mu fay la ko 10. Weer wi di 30 jours, boo defee 3 jours sur 30, kon am nga 30 sur 30, bu ne dañ la ko fay 10. Mais bari woon lu muy woor. Wa kaanat aydan turabbi awlaadaha ala diini wal murua wa tahaara. Maam Jaara nekkoon na di yar njabootam ci diine. Na ngeen yar seen njaboot ci diine. Waaye sa doom nga boyal ko rek am ko sa yoon nekkatu, xamaloo ko diineem, jàngul alxuraan, jàngul diineem. Damay xool fan yi émission bu ñuy def ci télé bi, ay kilifa yu mag ci réew mi yor ay ndomba tànk, dem ba am 60 at ñu ti mënuñoo wax faatiha bu sell. Ah, musiba la. Te mu wóoral leen nga dem ci bàmmeel, te yow julli pour mu jaar yoon faawu faatiha jaar yoon. Faatiha ji moom mënta ñàkk, te am nañu mënul faatiha fi mu duñ ko tari bu baax. Ah, lu ne la ñuy wax, ah amdalalaay baarika, noonu la ñuy tari faatiha. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Eh waay sam faatiha ju la neex teg, te li ngay amee xaalis lépp nga mën ko. Ah, li lay may ay grade lépp nga ciy sonn, te diine Yàlla ci sa yoon nekku ci, te boo dee bëgg na jullee la ñaanal la, loolu jaaxaan la de. Kon soxna si moom bari woon na lool lu muy yar ay doomam ci diine ak ci laab. Fi ne bari na mag mu mënta sangu farata, bari na, bari na ku mënta jàpp-jàpp mu jaar yoon, bari na. Te rus na koo laaj ndax fi mu toll ci ay bijaaw. Ah, te waru cee rus parce que diineem la, day dem ci bàmmeel. Te mënatuñ ko, seen yoon nekkul ci yooyu, toppatoo ñu ko sax. Te boo laabul sa julli du baax. Ah, sëñ Tuubaa nee na inna salaata la tatimmu abada illa biha wujubuha qat'an bada. Julli du baax mukk feeg laab jiitu ko baax. Ndox mu laab dafa am, nooy jàppoo mu tege ci yoon am, nooy sangoo farata am, te loolu xamatuñ ko. Kon maam Jaara moom yaroon na ci nee na ay doomam. Ak li am solo alal muroo a, muroo a mooy lan? Mbañ rus. Rikk waay am na jataay yoo xam ne nit ku am jom am dignité du fa taxaw. Loolu lu mat a bàyyi xel, nitu diine am na foofu waru faa taxaw. Bu mu ci rus kenn bañ taxawloo ko fa. Fa ñuy caaxaane nga mën faa dem, ba ëllëgee nga ñëwaat ci jàkka ji, mais yow gëmoo dara. Fi mu ne ñu bari ñuy conférence ci weeru koor, bu concert musique ayee ñoo fay battre ay millions. Ah, ñoo fay battre ay millions. Da ngaa mës a gis benn oustaz bu wax dëgg ba nga gis ko battre million ci tànt? Man de mosuma koo gis. Xanaa keroog ca Côte d'Ivoire de gis naa benn xale jàngkat buñ ko fa defal, ma ne ah lii de baax na, Yàlla jëm kanam. Waaye musicien kay mën nañ koo may oto yu dul jeex, jox ko ay billet Màkka. Léeg-léeg sax Sénégal comédien la ñuy may billet Màkka, xamul dara ci lu muy aje Màkka, xamul ko sax. Waaye dañ koy may billet Màkka wala musicien loo koy joxe billet Màkka lu mu ci xam dara, caaxaan rek. Kon nañu am lu ñuy rus la wax. Mu ne nag maam Jaara wa kasiran ma taxki alayhim xikaayaati saalihin. Bari na loolu maam Jaara daan toog ak sëñ Tuuba ak maam Mor Jaara ay doomam di leen fàttali ni nitu Yàlla yi doon dunde pour ñu roy ci. Mu ni sëñ Tuuba moo nettali ci téeréem wax ni man de li tax ma teel a tàmm naafila guddi sama wéejur wu jigéen moo ma ko wax. Dafa am bis mu ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko min ta'bi saalihin qiyaamu layli. Bokk na ci jikkoy gaa yu baax ya taxaw guddi, del taxaw guddi. Sëñ Tuubaa nee na bi may taxaw guddi demaguma daara Alxuraan. Saar yi ma déggee ci sama wéejur wu jigéen mu koy wax ma mokkal ko, moom laay taxaw di ko jullee te demaguma daara. Kon gis ngeen sa njaboot da nga koy teel a yar ci lu baax. Waaye ñun xale boo am jardin d'enfant rek, waaw, yóbbu fële rek préscolaire mu jàng, waaw, dara ci diine mu xamul ba muy magum jëm. Soo deewee du la ñaanal parce que yaroo ko ci diine, soo deewee du la ñaanal. Te fi ne ña ngay wuti ñu lay wàcceel kaam ñu ci bari dañ koy parax paraxee. Gaa yi faale ñu la de, xaalis dañuy wut rek.
Alxuraan ni mu toll, ñu séddale jukki bi, nga gis ku ñëw naan pare na si, dañ lay parax paraxee dem. Boo amee doom ju baax nag, yar ko ci diine, mu lay ñaanal, ndax yanant bi moo ni iza maata ibnu aadama inqata amaluhu ila min salaas: saddaqatun jaariya aw kitaabun yuntafau bihi aw waladun saalih yad'u lahu. Ku dee ñàkk nga lépp, ngay perte ah lépp. Njuga Kebe bi mu wàccee liggéey 1984 ak milliards yi, sëñ Abdul Xaadir ko jullee mu sëñ Tuubaa. Bi mu génnee dañoo tëral Njuga Kebe, tëral benn dof boo xam ni marché Ocass la daan doxeek yaramu neen. Ñoom ñaara bokkandoo men benn génn àdduna, ku ne perkaale la wéttali, ñu tëral leen. Sëñ Abdul Xaadir génn ci ndigalu sëñ Tuubaa, sëñ Abdul Ahad leen jullee. Bi mu ne jalañ ci mbooloo mi, da ne asalaamaaleykum, ni ñaar ñii ku ci Njuga? Ñu ne ko Mbàkke kii la. Mu ne xàmmee naa ko, yéen laay fàttali àdduna. Foofu rek kay mujj. Te gis nga bu ñu xamoon dara du ñu ñee yenn milliards yi jarul. Waaw, ku ami milliard te dafa dof fi mu ne dof la. Man damaa bari xaritu milliardaire, man mii di waxtaan. Man Sénégal bu dee 100 milliardaires, 90 ñi sama xarit lañ. Ku ma ci woo téléphone direct nga may jël, sama xarit lañ. Kon xam naa leen. Genn wàll gi dañu dof. Xam nga lu leen dof loo? Parce que yow talatoo say doom, da ngay naan garab pour nelaw. Xaalis baaxul bu bari. Ñu lay jaay rek lay wër, yaa fi nekk, kenn du la wax dëgg. Say doom doo leen gis, dañuy dem di fay ci école. Léeg-léeg nga am 9 mois ñu ne sa doom sàngama nekk nii, nga naan ah bon, yaa ngi ci tukki yi, tey yaa nga Dubaay, lépp boo tëddee guddi nit ñi nelaw doo nelaw, yaa ngi lijjanti diw ñaata suñu société bi, suñu marché bi rek ba dee ñëw. Boo góorgóorlu doo am benn tuyaaba. Milliard baaxul yow, bu baree rek nga sonn, surtout réew mi bu fi xaalis baree rek nga sonn. Waaw, kon def ci lu baax gaaw, ndax day jeex rek. Li nga fi bàyyi, boo bàyyee ay doom yoo yarul ci islam, ëllëg xam nga nu ñuy def ak yow, yóbbu ko di ko baaleeg di ko may ay mbëri làmb, ñu la ciy dóor ci bàmmeel. Jaru ko. Tabax ci gaaw. Man daal defal li Ablaye Dia di def bu Sénico. Waaw, man daal Ablaye Dia léeg-léeg sañ toog at duñ déggante, bi ñu mujj a jotante moo ma woo. Kër gële ma tabax Dakar it moo ma may terrain. Ku baax la. Gis naa lii muy defal alxuraan, yéen ñëpp gis ngeen. Weeru koor grand théâtre lay jël fa mu gën a cher, fay ci lu bari, 6 millions moo lay jox grand théâtre, xam naa ci dara. Su ko wootee bu daaw bi def na ci budget bu dépassé 400 millions de frais pour alxuraan. Ñiy gagné récité alxuraan 20 millions, 15, 10 yooyu la leen di may. Ustaas yi leen jàngal mu jox leen billet yi Màkka. Tabaxal na daara ju mag alxuraan. Am na fii 245 parcelles ci Dakar wetu Tivaouane Peulh. Mu dem ak ñi ko habité woon illégalement ci yoon ba moom ko ni maa ko moom, dama bëggoon a jël sama droit, joxaat nañ ko addi Rasulullah. Loolu yombul de, loolu ay milliards la. Ñooñu laa naw man. Milliard daal def ko ci lu baax na. Yàlla nee na wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Képp ko ma ci may milliard nga beew wan ginnaaw l'islam, doo dimbali ñooñu diine, Yàlla nee duma la wax dara, waaye boo dekkee dama lay silmaxaloo. Moo ko wax, mu ngi sootu taaxa, jàng nañ. Su boobaa nga naan Yàlla lu tax ma ñëw fii silmaxa te àdduna njàccaar laa woon? Mun la dangaa dummóoyu woon sama mbir, jàppoon ustaas yi ay seer. Waaw, loolu lañu jàppe fi mu ne. Waaw, sëriñ daara ay kaw ko la leen jàppe, ku ciy zappe ba yem ci ñoom, ah puusal ma waay. Waaw, te pourtant ñu ngi lay wax lu lay jariñ de, waaye football rek, bu dul football du caaxaan, du politique, seen yoon new. Jàppeel télé bi mu dem rek. Dañu waajal sunu bopp. Maam Jaara daa yaroon ay doomam ci njub, moo tax tey sëñ Tuubaa mel ni mu mel, exemple la ci yéen. Xoolal, am na soxna suñu wax soxna Aminata Lo, moo jur sëñ Modou Moustapha taawu sëñ Tuubaa bu góor, ak sëñ Baara wee jur sëñ Sidi Muxtaar. Mbaa xamoon ngeen ni njëkkewul kër sëñ Tuubaa, mu ngi doon ci góor gu baax gu ñuy wax Maam Moor Madieng Fallo, moo nekkoon borom këram. Booba tam jamono sëñ Tuubaa daa kóllëreeg Maam Moor Madieng Fallo ci diine. Léeg-léeg sëñ Tuubaa jug dem nemmeeku ko, ziyaara ko. Bis nag sëñ Tuubaa ñëw di nuyu si Maam Moor Madieng Fallo, fekk boobu jamono Maam Moor Madieng Fallo mu ngi yor soxna Aminata Lo comme soxna, muy soxnaam su ndaw ci kër gi. Bi ba sëñ bi ñëwee def fa ñaari fan, Yére yi sëñ bi soloon fagg xaw a tilim, loolu la ñuy wax fagg, bëggoon ñu fóotaat ko. Sëñ bi daal di koy wax sëñ bi ni ko yére yi bu ñu ko mënoon a toppatoo, ku gën a féex ci njaboot gi mu toppatool ma ko bala may dellu. Maam Mor ma jeng faaloo ni ko xaaral ma wan ko sama soxna yi. Ñëw ci biir ni Cheikh Mat Bamba moo ñëw ci kër gi, yére yi moo ko moom, daa bëggoon ku ko toppatool. Ku ne joxe ngànt naan ah man de xam naa tool ba ma jëm ak liggéey beeg nangam. Soxna Aminata Lo ni man de ku ma ko jox ma toppatool ko, ndax turam yàgg naa dégg mbaaxam. Mu ni ko kaay toppatoo. Booba jamono sump la ñuy fóote, sump saabu amul. Mu jël yére sëñ bi xooj ko ci ndox ba mu yàbbi, daa yi ci taxoon yi mi tagge yenant bi yépp wa yàbbi. Mu ni man daal sëñ Tuubaa mi ma dégg turam ak ni mu mel, jomb naa lu jóge ci ay yére ma koy këpp ci mbedd. Kii daal xaaral ma barkelu ci ndox mi. Gis nga ndox mi mu xooj mu yére sëñ Tuubaa, ñaari bouteille ndox la ko def, dugal ko ci ron lalam di ko naan di barkelu. Fóot ko ba mu àgg, mu wuti daakaande daakaande, fëgg ko lem ko ba mu jekk, mu ñëw ba ci borom këram, ndax booba góor ak jigéen du ñu gisante, mu jox ko sangam ni ko mën nga koo jox sa gan googu Cheikh Ahmad Bamba. Maam Mor ma jeg faaloo jël yére yi indil ko sëñ Tuubaa. Sëñ bi xool ko rek daal di muuñ, ana ku ko toppatoo nii? Mu ne ko sama soxna su ndaw si ñuy wax soxna Aminata Lo, Tafsir Maxtaar Binta Lo bu ñoom rek mooy baayam, moo ko doon toppatoo Mbàkke, nga ñaanal ko. Sëñ bi ni ko demal nga laaj ko lu mu bëgg, sunu borom nee na bég na ci, nee na lu mu bëgg Yàlla dina ko defal ci saa si, demal laaj ko. Mu ñëw ni ko ah am nga taw féex de, sëñ bu mag bi nee na loo bëgg ci lii nga ko doon toppatool Yàlla may la ko, bu yeboo nga wax li nga bëgg. Mu ni ko boo demee nee ko ren laa def sa kër 5 at te mënuma fee am leer, aw ma fi doom, damaa taxaw. Nee ko na ma ñaanal ma am fi doom, te nee ko ku ma fi am na baaxee ni moom, ndax mbaaxam yàgg naa koo dégg. Mu ñëwaat ci sëñ Tuubaa ni ko wax na de, nee na daal ren la fi am 5 at te wax na dëgg te amu fi doom. Nee na Mbàkke nga ñaanal ko doom te ko muy am na baaxee ni yow. Mu ne ko mel ni man faat na. Nee ko mel ni man faat na, waaye nag dinaa ko ñaanal mu am doom yu ñëpp yi dégg ci lislaam. Mu daal di dem wax ko. Ñuy dem ba ca déwén sa sang boobu ko yoroon génn àdduna. Ñu dem ay at, sëñ Tuubaa di samp këram suñuy nopp, waxtaan ci ak mbokkam mu ñuy wax soxna Penda Buyo Jóob ak sëñ Mbàkke Kajoor moo ko yoroon, soxna Penda Buyo. Mu ne ko dee doomi Tafsir Maxtaar Bintaloo ca ñoom rek nekkoon na ca kër Madieng doon fa liggéeyal Yàlla, te boobaak léegi gisaatuñ ko fenn, te Mbàkke ko ku ko amoon dina la defal li nga bëgg ci lislaam, mën na laa jàppale ci liggéey bi nga defal yenant bi. Sëñ bi ni daa mel ni mas naa toppatoo sama yére, déggoon naa turam, nañ ko toppatoo mu ñëw. Ñu toppatoo ko mu ñëw kër sëñ Tuubaa. Diir bu gàtt la fa def, Yàlla may ko fa ñaari doom, muy sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Baara. Benn bi sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko sama ñaari doom yi ma am ak yow, ndax xam nga loola ko may? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ne ko da ngaa yaakaaroon ni yëguma ko, ñaari bouteille ndox yi nga defoon sa ron lal di ko naan, mooy ñoom ñaar. Gis ngeen ni ñu mel. Sëñ Modou Moustapha moo àggale lépp sëñ Tuubaa ginnaaw. Sëñ Baara mooy borom guy mbind, moo jur sëñ Sidil Muxtaar mi nekkoon septième xalifa sëñ Tuubaa. Kon baax a ngoog, jigéen day baax, ñu góorgóorlu, jigéen day baax. Téere bii ma tiim muy wasiyatu Penda Jóob, sëñ Tuubaa ko bind. Xam nga léegi xissa moom loo wax ñu ne est-ce que waa ji day, waaye bindum sëñ Tuubaa moom kenn mënu ko randal. Lii loxoom kim ko bind jëme ko ci moom, tànta la taxawee ci moom, wéyju soxna Penda Buyo Jóob la tudd, sama mbokk la man mii di wax ca Kokki, surtout Maxtaar Ndumbe Jóob. Soxna Penda Buyo Jóob bàyyi taxu sëñ Tuubaa ko yoroon. Bàyyi tax mooy ku bokk ak sa baay. Sëñ Mbàkke Kajoor mi ko yoroon ak Maam Mor Anta Sali mi jur sëñ Tuubaa ñoo bokk benn baay di Maam Balaay sa. Soxna seeni ko Mbàkke, comme maay sa premier taalibe bu jigéen, moo njëkk a gëm sëñ Tuubaa ci jigéen, te tàntaam la, damaa bëggoon nga defal ma dénkaane sama islam nu may dundee ci société bi. Sëñ bi ni ko dinaa la bindal léegi ay baat dénk la ko, dénkaane baa ngi. Xam nga lu ko sëriñ bi wax? Dane ko maa ngi lay dénk yow sama soxnas baay tax, sama soxnas baay tax. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa ni bismillahi rahmaani rahim, qaala taalibullahi wa rasul. Nee na kiy wax di sëñ Tuubaa mooy koo xam ni day sàkku ci Yàlla boroomam ak yenantoom. Fii rek la sëñ Tuubaa nekk, taalibe buy sàkku ci Yàlla mi ko sàkk ak yenantu bi muy liggéeyal mooy wax. Araaji minhuma rida wal qabul. Moom sëñ Tuubaa mi wax mu ngi yaakaar nanguk ñaan ak ngërëm ci Yàlla mi ko sàkk ak yenant bi tax mu sàkk ko.
Mu ni yoosi dafay dénk fii, day conseillé muridatahu, muridam bu jigéen bi, zawjata ammihi, di soxnas bàyyi taxam Penda Jóob, tudd Penda Jóob. Xafarallahu lana wa laha, Yàlla nu Yàlla jéggal te jéggal ko. Wa maha anna wa anha, te Yàlla effacel ñu effacel ko kulla zanbin wa hóob, bépp njuumte ak bépp bàkkaar. Door ni ko nag alayki bi sabri, soxna si maa ngi lay dénk na nga muñ. Ndeke jigéen bu mënta muñ bokkatul ci jigéenu jullit piir, day muñ. Boog teg lii xew nag, koo ci yor ba mu yàgg nga commencé néew doole, mu weer la, yuuxu lay def ci mbedd bi, dara defoo ko sa kër, fàtte na lépp. Kon loolu du muñ. Alayki bi sabri, wax ko alayka de, jigéen lay wax, moo ko alayki bi sabri, maa ngi lay dénk ci muñ. Wa taqwa rabbiki, ak ci ragal Yàlla sa borom mi la sàkk. Fii sirri wal jahri, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ndax am na jigéen ñoo xam ni la ñuy wan seen jëkkër, jëkkër ja rek a koy daj, waaye mbedd mi mën na ko bañ a xam nag. Bu amee ay gan ba gan yi ñëw toog installé, mu commencé muur, tànk ndox sukk, nijaay na nga def, gëj naa, gëj nga ci kër gi, fekk day wanewu rek. Waaye bu gan yi ñibbee mu commencé solalaat jëkkër ji. Nga xam ne soo woon sa xarit ni ko soxna seema lakkal, mu ni non, soxna su baax si, ah non non, loolu mën ma ko gëm. Kon kooku defu ko ci lu nëbboog ci lu feeñ. La ngay muñee di ko toppee na nekk lu nëbb ak lu feeñ. Nee na soo ko defee fa yaxfira laki, Yàlla dina la jéggal. Mu ni duumi ala tawbati wa bil ijtihaadi, bi ijtihaadi. Nee maa ngi lay dénk nga taqoo ak tuub. Dee leen tuub, astaghfirullah foor na lool. Deen ko def guddi, surtout 3 heures du matin. Ku ko ci man jàppul ba sell, nga def astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kooku boo ko mënee 1947 fois, kooku léegi nga dem ci kanam. Yàlla dina la jéggal say bàkkaar te di nga mus, di nga am wërsëg woo dunde, du jar ngay sonal kenn. Dee leen koy def astaghfirullah, dee leen tuub. Bàkkaar sew na te mën nga koo bañ a yëg. Dañuy tuub, jaam rek lañ te Yàlla day jéggale. Te am na yenn ustaas yoo xam boo leen dégloo dootoo gëm dara, parce que sawara rek lañ la jëw, sawara rek, sawara rek. Yàlla daa bëri yërmande. Yàllaa wax ci yenant bi ci Alxuraan: qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taxnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Lu tax? Innahu huwal xafuru rahim, innahu huwal xafuru rahim. Man na ko kon. Yàllaa ne yenant bi ci suuratu Zumar: waxal jaam ñi ni leen bu ci kenn bareeti ay bàkkaar ba jàpp ni duma ko jéggal. Waxi Yàllaa ngi, bàkkaar yépp laay jéggale la wax, lépp, jamian, lépp. Ñu ne ko lu tax? Mu ni man Yàlla man naa jéggal ku ma neex. Kon ñenn ñi boon dégloo dootoo tuub. Dee leen tuub, tuub guddi ak bëccëg la yonent bi wax. Mu ni doom yi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashad. Bul jeng yow jigéen ji jëm ci lu dul njub. Lu dul njub boo ci demee ëllëg di nga weeru. Bari na koy dénk ab natt mu luubal ko. Bari na ku jiite dara xëy këpp kees ga. Loolu lépp ñàkk njub la. Kon njub rek. Mu ni duumi alal xumuli wa tasatturi, na nga sax ci giim. Giim mooy bul bari dox, bari wax. Jigéen du mel noonu. Jigéen ci suuf lay wax, kenn du koy gis. Ah, kii fii la dëkk ci koñ bi, kii de xawma ko. Jigéen ju baax a ngo, waaye xanaa du diw, xaaral léegi mu romb fi. Loolu baaxul, du melaw jigéen ju baax. Mu ni ko te ngay muuru. Lii boo ko waxee tey ñu lay bëgg a rey, mais jigéenu murit day muuru. Parce que Yàlla, waaw, Yàlla moo ko santaane, jullit day muur. Mais murit kii murit la tam daa war a muuru. Ndax bi ko sëñ Tuubaa santaane fekk na Yàlla santaane ko, waaye lii la wax soxna si del muur sa bopp, suturaal sa yaram. Boo demee ci téere sëñ Tuubaa bu mu bind ci grammaire arabe, téere baa ngi tudd Saadatu Tulaab, nga xam ne grammaire pure la ciy développé. Foofa dafa jël benn exemple ni yow Zaynab, sa diine du wér mukk fekk muuru woo. Nga bëgg ni man dara, léeg-léeg sax nga dugg ci kër gis sëriñ boo xam soxna sa du muuru fa. Waaw, lu leen neex la ñuy def te delloo lépp ci compte sëñ Tuubaa. Déedéet, jigéenu taalibe day muur. Mu ni laa tanzuri ma dumti hayyatan ila gayri allazi tahliluhu xadin jala. Feeg yaa ngi dund, bul dem mukk ci lu dul lu war, lu dul lu dagan, lu dul lu yell.
Wajtani bil xiiba boobu yéene ko moom yaatu na lool. Mu ni soxna si nanga moytandiku jëw, la ko dara jaral jëw. Jigéen a mën a jëw, jigéen a mën a jëw. Man léeg-léeg ma romb sax nit di ma jëw te àggaguma. Wallahi lazim, léeg-léeg ma toog ci oto bi rek nit ñi sëñ Abdoulaye Diop Bichri commencé naa wax ci man kat avant maa ngi dégg muy wax ci ginnaaw ma ni cey Yàlla, te la muy wax dara la ca xamul. Waaw, kon nañu moytandiku jëw. Jigéen du jëw, góor du jëw, jullit du jëw. Waaw, rawatina ci jigéen lu ñu tàmm def la. Sëñ Tuubaa bi muy jóge Jolof dafa am bis mu toog, taalibe yi wër ko. Fi mu toog xam ni sëñ Tuubaa ni mu dëddoo àdduna, am ku ñëw ni asalaamu aleykum. Sëñ Tuubaa ni ko wa aleykum salaam. Mun dama ànd ak sama benn xaritu saalum saalum, ñu ñëw ba fii réeroo, ma doon laaj ndax jaarul fii. Avant ko sëñ Tuubaay tontu, taalibe bu sob bu mel ni man ni ko waa ji daa gàtt te ñuul. Mu ni waaw. Mu ni ko nii la jaar, di nga ko gis nii la jaar. Sëñ Tuubaa ni ko yow mi tudd ñuulaayu jàmbur ak gàttaayu jàmbur, toppaale ci. Su demee ba gis waayam jooju, na nga ko jéggulu ñuulaayam ak gàttaayam bi nga fi tudd. Su la ko jéggalul jaru ngay ñëwaat, doo am ngërëmu Yàlla sama kër. Fii la sëñ Tuubaa nekkoon de. Romb na ñuy jëw, ñuy jëw, mu ni nañ gas fi ñu toogoon, remplacer suuf si, te nañ fa taal 20 sondeel ak juróom-ñett, wàcc fa 28 kaamil, tuubal Yàlla jëw jiñ def. Ah, léegi jëw rek, sëriñ si sax dañuy jëwante. Am na ku ñëw ci Alaaji Malik radiyallahu anhu, toog ci moom di jëw sëñ Tuubaa. Déglul, daa ñëw ci Alaaji Malik, nuyu ko ni ko si Malik bi lay yaa baax te ragal Yàlla. Seydi Hadj Malick di tekk, mu ne ko waaye sa mbokk moomu ci njaareem sëñ bi. Seydi Hadj Malick di ko mu ne ko ah, moom kat dëddu àddunaam gi day bëgg a metti, nanguwul sax tubaab bi nuyoo ak ñoom. Ah, xanaa mu maslaa sax nag, waaye du nuyoo kenn. Seydi Hadj Malick ni ko ah, moom day Alxuraan, te Yàlla moo ne woon innamal musrikuuna najasun, ñuy bokkaale Yàlla ay sobe lañu, te moom sobe du ko laal ndax Alxuraan képp la ñuy dox. Loolu moo tax mu doxale noonu. Waaw, moom day jëfe Alxuraan, noonu rek la war a def. Ni ci Yàlla waa ji rus ba mel ni ii. Toog juróom-ñaari fan mu dem jaaree, ñëw toog ci sëñ Tuubaa ni ko sa mbokk mi Alaaji Maalik. Sëñ Tuubaa ni mu ne ko ah, moom xam-xam bu rëy bi bëgg yanant bi, tubaab yi dugg ba ci biir këram di toog foofu. Sëñ Tuubaa ni ko day jëfe Alxuraan, daa dégg Alxuraan, dégginu Alxuraan tax mu def loolu, ndax Yàlla mu ne wala xat karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama, te tubaab doomu aadama la, mu leen di teral ngir Alxuraan li mu wax rek, daa dégg Alxuraan di ko jëfe. Ba faxas ay dàllam ñibbi. Fu muy jëwee? Waaw, léegi nag fii ku ubbi bunt bëgg a jëw kenn, nga commencé ko ubbil bunt, ah xanaa sa waay, ah doy na waar de. Waaw, wala sax léegi ñoo lay poussé nga jëw, da ngay toog ñu ko astaan sa waay gañ nga ko gis, waaw ci lu mu nekk temps yi nga ni ah. Te léegi ku moytuwul di nga dugg, ndax réseaux sociaux yaa ngi yàq Sénégal. Te nag surtout président war na ci jël ay matuwaay, war na ci jël ay matuwaay de, parce que moom tey bu ko nit attaqué woon mën naa fexe ba ñu tëj la. Kon war na noo góorgóorlu wormaal suñu kilifa diine yi. Ay xale yu amagul 40 at di saaga ndey na mu gën a ñaawe ay kilifa diine, dugal ko ci internet bi ay vidéo, di tuumaali nit, di sosante. Xam nga ñun dañoo tardé, nous sommes en retard. Moo tax réew faaw liggéey bari, emploi, lépp am jot rek la. Gis nga bu la Yàlla nattoo ba nga dund tuuti Amérique, di nga xam li tax ñu raw nit ñi. Amuñu jot. Gis nga américain du la romb ci mbedd mi sax naan la ay good morning, déedéet morning. Good bi sax nay na ko wax léegi good. Xam nga good morning mooy bonjour, mais du la wax sax good morning. Da ngay romb mu ne aay wala mu ne morning, xare na ci yow. Nga taxaw di làkk di daa du la xool. Ñu ngi ci seeni saxaar yi di waaxuy dem liggéey guddi liggéey bëccëg. 24 hours, 24 heures la ñuy liggéey, amuñu temps. Ndax lost time is never found again la am américain yi wax. Temps boo yàq doo ko jotaat. Ndegam ñoom ñooy wax loolu. Ñun ñi bëgg a am àdduna bu baax, bëgg a am tam ëllëg fële li ñu yarantu bi dig, bëgg a tëddee nelaw ak a yàq der rek ak nekk ci internet bi di fo rek. Du ñu jàng alquran, du ñu jàng xasida, du ñu salaatu ala nabi, du ñu istixfaar, du ñu wax wiiw. Suba ba ngoon yàqante ci internet bi, saagaante, jëwante. Man temps yi damaa jaaxle ci Sénégal. Weeru koor ñu naan ñu Adji Sarr ak Ousmane Sonko rek, weeru koor. Mais loolu war nañ ko seetaat, weeru koor laa wax de. Nga xam ni li ci Yàlla dige ci toyaaba. Yow bu ñu la waxee yooyu nga ni damaa woor, yow ma temps boobu damaa woor.
Xam ne seen vie privée la, ñoo ko séq, sa yoon new ci. Mu ngi ci loxol yoon, sa yoon new ca loola. Waaye def nañ ko léegi ordre du jour, fait divers rek Sénégal. Ku xëy saa waaye dégg nga li mu ko wax, dégg nga audio yi génn, dégg nga vidéo bi, noonu dëkk bu tardé mooy def loolu. Temps bii ñu am baaxul, nit du amee noonu temps. Wallahi nit du amee noonu temps. Am jot lu nekk nga ne ci sa temps bépp nga yàqu. Te lu ne Yàlla da koy laaj li nga jeexaloon sa waxtu. Te yonent bi ne moytu leen, mën nga yëngu ci mbir fekk sa dee ci la nekk. Seydina Ali moom da koo simplal, nee na marché bële am na rouleau tissu percal bu ñu fa dagg tey tey tey, mu war a tolloog 50 mètres wala 100 mètres, balaa rouleau baa jeex sa wàllu bi ngay demee ci bàmmeel nga ca. Te yaa ngi wér di balballu ci mbedd mi yëkkati dënn, te sa wàll nga ca percal ba ñu dagg tey. Yu mat a bàyyi xel la de. Ku bàyyi loolu xel di nga defar sa jikko. Jigéen ñi góorgóorlu leen. Lii sëñ Tuubaa tàntaam la koy dénk, wéy juram la, koo xam ni bàyyi taxama ko denc, moom lay dénk lii wax ju wér ji. Mu ne ko bul jëw. Yenant bi toog na Aïcha mi ngeen xam moom la gën a bëgg ci ay soxna, Aïcha doomi Aboubacar, toog ci wetam, jigéen romb, dem leen ci téere sëñ Tuubaa bu ñuy wax al jawharu nafis, di ngeen ko fa fekk. Fiq la ciy jàngale, jurisprudence, ni ñuy jullee ak ni ñuy wooree ni ñuy defee mbiru ibadaat yi la fay jàngale. Téere boobu sëñ bi daf ci wax ni yenant bi toog na, Aïcha toog ci wetam, jigéen romb di dem, sol sol gu rafet, mbicci kaala yi mooy yii nii di rot ci seen kol yi xaw a gudd. Aïcha ni soxna si colinam ci rafet na lool, waaye mbicci kaala yi xaw a gudd. Nee na yenant bi xoj ko ni ko wàccul gaaw. Aïcha wàccu, benn lumbu yàpp rot ànd ak deret. Yenant bi ni ko lii bu reesoon sa biir kenn mën laa tere tàbbi safara, te yaa ngi ko naroon a amee ci soxna see nga jëw wax ni kaalaam gi xaw naa gudd. Soxna si yenant bi lii léegi dañ lay tuumaal sax lu dul dëgg faf, créer lépp de toute pièce. Doomu aadama yàq ko jaral leen fayante xaalis ak lépp yàq nit. Après nga gañe ci lan? Muy dugg sa compte nga yàq doomu aadama. Yàlla teral jaamam nga ne ko dama koy teddadil par force. Yàlla may jaamam nga ne dama koy xeex na yàqule. Diw bu ma jiitu liggéeyante, diw na jóge ci bureau bi, diw na dof, loo ci gañe? Dañuy defaraat jikko yi. Sénégal am na ko ma ko waxoon, defe naa benn at la Tabaski jub si, ñu taxaw di séentu oto. Booba temps nag mënuñoo am oto ndeysaan, booba temps mënumaa war ci oto. Ñu taxaw di séentu oto bu ñu fay pour dem Dakar. Li ñuy war a fay 200, waa ji ñëw ni 2000 lay fay. Ah sëñ bi doo xool Yàlla, mu ni 2000, xam nañ dañoo soxla, suba la Tabaski. Benn xale bu góor di ma xool ba mu yàgg, mu ni ma grand, ma ne ko waaw, mu ni ma Sénégal mooy Israël. Israël, ma ne ko waaw, mu ni ma yenant yëpp fa lañ tëdd presque, mais ñoo gën a bon jikko. Sénégal li mu am ci wàllu yi ñu koy coow ñoo gën a bon jikko. Wax na dëgg, ba tey dama koy imaginer muy dëgg, ndax wàllu yi ñu am li ñuy bari bari jëriñ ñu dara. Iñaan nanu, mën nañoo yàq nit, mën nañoo sos, dañ la xeexe nu nekk. Te melo wi nit ñi am mooy soo yoree ñu ñëw, soo yoree ñu ñëw. Ku yor xaalis sa kër dina bari gaa. Keroog maa ngi toog benn monsieur le maire, fekk mu woo ma di ma may benn terrain, man ak akasa sam, waaye ma xool kër gi, kër gaa ngi fees dell. Ma ne lii laa ci jànge, ku yor rek ñëpp ñëw, kër gaa ngi fees dell. Kon sooy man ñëppay ñëw. Bala nga woon koo xam ngay maire rek xëy ñu folli la, wala nga ne ci télé yeeg rajo yi di liggéey, lu leen la ko defal pour nga tudd leen ci télé bi. Waaye boo folli koo nga ne ah saa waaye xewatul, keneen a xew. Kon ku yor ñu ñëw, ku ñàkk ñu daw ànd ak di la baatal. Ah saa waaye xamoon nañ dina daanu de, dafa ëppaloon nag, bari woon tiitar. Ku yor ñu ñëw, ku jeexal ñu daw, ku feebar ñu daw la nag. Feebar moom saa waaye seetee goo ko ataay di activité yi mu dinaa ko seeti, xam naa bu ñu xëy tàgge duñ la seeti. Ku dee ñu fàtte la. Léeg-léeg la ci xel dem rek, oh lii mooy fàttali sama benn waaye ku baax la woon, pare nañ ci, duñ la ñaan. Ku dee ñu fàtte la. Xam nga kuy fàtte bàyyi mag ndeyam ci ñaan mos du la fàttali ko yow. Te fi da bari nañu fàtte seen bàyyi ci ñaan, taluñu ko sax, waxuma laa keneen. Kon ku dee ñu fàtte la. Ku ñu bëgg a jaxasoog yow nga téye sa bopp ñu tuumaal la. Réew mi kon metti na, ngeen moytandi ko loolu, jëw, wax ju ñaaw, yàqante. Sëñ bi mu ngi di ko dénk wéejuram wi wala xiiba.
Wa takabura ak rëy, jigéen du rëy de. Ku ci tooñati sa jëkkër demal tuubal. Bari na sëy yu yàqu looloo ko yàq. Rëy rek. Duma ko tuubal sa jëkkër li nga ko def man tooñu ma ko, en tout cas duma ko tuubal ba sëy bi xëy yàqu. Parce que jigéen dafay oyof, wàcce boppam ñëw ni waaye ndijaay maa ngi jéggulu Jóob, damaa juum rek. Te ba daan gis sunu wéyjur ya, bu sunu baay daan mësa ñëw tàng dañuy tuub jënd goro ñëw. Maa ngi fàttali ko loolu, sukk ni ko maa juum. Maa ngi koy fàttali ko sama nday ji ma jur, bis bu mu toggale sama baay fàtte caa teg kaani, sama baay daa bëggoon kaani. Góor gi tàng jër, mais maa ngi fàttali ko sama yaay bi mu sukkee ne ko maa ngi tuub dootul am mukk ci sama dund. Xoolal yooyu tey jariñ nañu ñun ñiy dund, parce que xam nañ ni am nañu cër yoo xam ni sunu ndàngug ndayee nu ko fàggul. Waaye tey génération bii jëm 80 jëm ay 90, ah dina bari lu ci yàqu de. Ah parce que yar amatul, teggin amatul.
Damay wax ne jigéen na man togg lu neex te man di fóot yére yu weex, nga di ca am wax ju la neex boo ko tekkee moom ngërëm. Jigéen ji yiw day wax ni jaay te boole koog di xëy di jaay te loo faraat dénk ni jaay te bul ko yéene wenn ay. Jigéen dafay fóot di gome te paase bay ñaw di jame ba boo solo di fi ñeme te xeeñu neex bul di nay sa jëkkër. Waaye jabar ju for bëgg voyage saa bu xëyee door la science ëritikaar daw na yoxoos wala ginnaaw nga ne xalaas. Dama ne daa bëgg ñëw neexal Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri addiyee soxna Jaaratullahi Buso. Ñëw leen jox ko addiyee maam Jaar Buso. Kenn ku ne nag lii mu fi wax war nañ cee mën a jariñoo, foofu rek leen xaar. Kenn ku nekk nag ku ko Yàlla dénk benn 200 ñu teg ko ci taabal ji jox ko addiyee maam Jaara Buso. Koo bëgg sa aajo fajo noonu la ci xaar. Bisimilah, ñëw leen jox ko addiyee maam Jaara. Xeelu leen nu sant soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Jóg leen, xeelu leen nu sant soxna Jaara.
Nga xam ne bàyyi tëxu yanant bi la ci Madina keroog bi mu daanu ci Uhud, Hindu moo jël xol bi màtt ko di ko buusu di ko tifli yanant booba tuubagul, di ko tifli ba deret ji di tis, naan ko xam nga ne doo yanant, soo doon yanant duñu def nii sa bàyyi tax te mënoo koo faj, su dee mën nga koo faj kaay faj ko. Waaye bi muy tisli la deret ji daal di jaar ci boli gi rëcc. Yanant bi reetaan ni rubba zanbin adxala saahibuhul janna, bari na bàkkaar bu dugal borom sax àjjana. Moom de saboote la doon def waaye dootul tàbbi sawara, ndax deretu saaba bu shahid ku mu jaxasoo sa deret sa yaram araamal na sawara, sa deretu am sa rëcc na dugg ci biiram, wala moo dee dina am leeru ngëm. Keroog bi Hindu gëmee 456 femmes la àndal, ñuy 457 ñëpp di ay jullit yu bëgg a jaayanteeg Moustapha, bëgg a dugg ci l'islam. Bi nu ñëwee condition yi la leen tegaloon. Yàlla dani yaa ayyuhan nabiyyu iza jaaka al mu'minaat yubayi'naka ala an la yusrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baayi'unna wastaghfir lahunna laa inna ghafurun rahim. Aaya boobu la wax, moo jeex mu nga ca jeexitalu sootul Mumtahina, mooy saar wi nga xam ni ku ñu testé éprouvé la. Da di yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yanant bi, iza jaaka su la dikkalee al mu'minaatu ay jullit yu ni Yàlla lañu gëm, buñ la dikkalee yu bàyyi naka ñu ni dañuy jaayanteeg yow ci diine jii ma la jox. Booba yanant bi daa bañ ni du ko nangul ndax mbirum doomu aadama, ndax Hindu bi mu ñëwee dafa muur jëmm ji ba ay gëtam képp ay feeñ, muuraay bi doo ko xàmmee. Yanant bi tamit du jàkkaarloo jigéen ñi leen a jox ginnaaw. Hindu yor kàddu 456 femmes yëpp nekk 457e, ñu war a dugg ci lislaam bëgg a tuub. Bi mu ñëwee di wax ak yanant bi, yanant bi gisu leen, ginnaaw leen jox. Mais Hindu dani ko dañoo bëggoon a tuub dugg ci diine ji. Yanant bi nii ku dugg ci diine ji dootoo bokkaale Yàlla de, condition la ci. Hindu ni ko waaw, bëgg a bàyyi bokkaale Yàllaa tax ñu jóge ci kër yi fàtte liñ gëmoon ñëw. Yanant bi ni ku dugg ci diine ji dootoo rey sa doom, ndax jigéen ñi dañuy def ay avortement di rey.
Mu ni ko waaw, pourtant ñun nàmpal nañ suñu doom ba muy mag nga ray ko ci diine ji, sa diine, te taxul ñu découragé, ñu ngi bëgg a ñëw tey. Dégg nga wax yenant bi ni ku dugg ci diine ji doo sàcc. Mu ni ko gor du sàcc te gor lañu, gor du sàcc te gor lañu. Mu ni ku ci dugg doo njaaloo. Hindu ni ko loo xam ni bu la lewee sax ni nga koy jëfe daa ñaaw, sëy dafa ñaaw, kon bu la lewee dee nooy gàtt xel ba koy def. Mu ni ku ci dugg doo rey kenn de. Yenant bi ni ko Hindu nii moo ne yow Moustapha de rayal nga nu sunuy doom ci xeex te taxul ñu découragé, ñu ngi ñëwaat tey fàtte doom li muy foor foor. Yenant bi nand ni kon kii Hindu la. Yenant bi ni ko anti Hindu, ndax yow da ngay Hindu? Mu ne ko naam ana Hindu. Yenant bi du mooyu ni ko duma la nangul, ndax xelam daa dem ci ni mu doon sabootee bàyyi taxam mbirum doomu aadama jàpp ko, mu ne ko duma nangu, ñaan nanguwuma sa tuub. Jibril ni cëpp ñëw ci ndigalu boroom ni Moustapha, Yàlla neen dalaa jox diine ji waaye moomoo ko. Lu mu la mën a tooñ ak lu mu mën a def fàtte na tey lépp bëgg a ñëw ci Yàlla, amoo droit gàntal ko, nangul ko. Ca la aaya bi wàcce, yaa ayyuhan nabiyyu, ee yow yanant bi, iza jaakal mu'minaat, bu la way gëm yu jigéen dikkalee, yu bàyyi naka ñu ni dañuy jaayanteeg yow, ala an laa yusrikna billahi shay'an, ñun dootuñu bokkaale Yàlla ak dara, nanga nañu Yàllaay seen borom. Ndax fala ye mu ni déedéet, wala yasriqna, dootuñu sàcc. Am na jigéen ñu koy def, jigéen juy sàcc moom lu doy waar, dafa civilisé wul sax. Góor guy sàcc saa ko tane jigéen juy sàcc. Waaw, mu ne bu ñëwee dootuñu sàcc, wala yasnina, duñu njaaloo, duñu njaaloo. Lu mat a bàyyi xel, lu yaatu la léegi. Léegi am na jigéen ñu def sax lu ñuy wax polyandrie, am ay jab ay jëkkër yu bari am na léegi. Waaw, amaa la ko wax, am jëkkër fii ci Sénégal signalé ko, am jëkkër ci Mauritanie, am ca Dubaï. Ndax Sénégal li fi xew kenn xamut lu mu doon. Te kat commerce lay tàggoo, damay commerce. Bu demee wut fele ab naaram mu nekk jëkkër, wut ko Mauritanie mu koy topp tooli bagage, bu ñëwaatee fii kee du ca xam dara, te fekk am na fii jëkkër. Waaw, am na sama benn xarit, benn at jabaram da koo tàggu fii ni ko kër bàjjanam la dem, wallaay la am. Mu toog ñaari weer gisu ko, ndekete yoo ndaw saa ngi Pikine ci aw faram, far wi fat ko ñu nekk ci génn kër, luyee fa nag teg ci. Keroog ba mu ñëwee ba trouvé ko gis ko ñëw dema xay xool soxna sa, ma ne ko yow yaa ñàkk fu la wàccal kii, kii loo fi defati, yow ko la mën a wàcc kay bëggatu la nekk ak yeneen góor ci kër, mu luyul ko ñaari weer mu tàggu la seen dëkk. Maanaam bu sama mbëggeel jeexul nag ma ni moo yow.
Mu muñee.
Ah waaw, dëgg dëgg, kon téye rek comme ça, kon kay bul dul ko bis. Waaw wax nga dëgg de imaam, kon mu téye rek comme mbëggeelam jeexul, téye loolu rek da koy bokk. Kon mu ngi noonu, ñu moytandi ko njaaloo. Wala yaqtul na awlaadahunna, te bañ a rey seen doom yi. Dañ ko daan def, jigéen rey sa doom ngir jàpp ni gàcce la. Dégg nga wax, wala yaatiina bi buxtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Te tam bu ñu indi benn bàkkaar fii nag, moo xam lu ñu leen di duurale benn bàkkaar, ñu bàyyi nañu bàkkaar yépp, du duñ ko jëf ci seen loxo, duñ ko jëf ci seen tànk. Wala yasinaka fi maaruf, te duñ la moy yow yenant bi ci daray njekk, looy digal ñu def. Bu boobaa nag amoo droit bañ, fa bàyyi'unna, na nga jaayanteeg ñoom. Wastaghfir lahunna Allah, te nga sàkkul leen jéggal ci Yàlla, ndax inna Allah ghafurun rahim, Yàlla mooy jéggale, moo yor njéggal, mooy yërëme. Kon lii la condition yi la teg. Kon jigéen fii rek lay nekk, da ngeen góorgóorlu, terew ñu leen nag liggéey, ndax da ngay dégg sax ñu naan jigéen warta liggéey. Yaa ngi kay, bu la ko sa jëkkër nangulee mën ngaa liggéey, te fekk ngeen juboo ci rek, loolu dara nekku ci. Day gën a baax ci kër gi, bu jàppee fii nga jàpp fii, dara néew ci. Soo mënee am bon bu la liggéey ci kër gi te yow nga mën a liggéey jàppale ko, dara nekku ci. Jamonooy toll foofu, sëñ Ababacar Si dañu woon nuru sa baay nuru sa jamono ko gën. Jamono fii toll, waaye boo bëggee ni la amoon démb rek ay am, du noonu. Dépense yi bari na, am nga jabar ju baax ju mën a liggéey te téye boppam, liggéeyam képp ko génne, yow it ba ko mu liggéey rek ngeen bokk kër gi. Kon yooyu maye nañ góor góorlu, fonk seen borom kër nag, xam ni sang la, Yàllaa leen boole waaye moo leen yilif. Waaw, moo leen yilif, ngeen fonk ki leen yilif. Ñi yilife tam góor ñi yërëm jigéen, da nga koy yërëm. Dañ ñi bis mi mooy sëy, bis mi baa gi mooy da ngeen di bëggante.
Siin gi mooy da ngeen di suturaalante, miim gi mooy da ngeen di muñalante. Sëñ Tuubaa noon na bàyyi leen kuñ ci mayeti jabar nga jàpp ne jaam nga yor, duñ seen jaam kat, seeni nawle lañ. Ndax saa su ngeen xëyee tooñ Yàlla te Yàlla topp leen seen matat, da leen di yërëm, di leen joxaat yërmandeem. Kon ku ci yorati jabar comprendre ko, yërëm ko. Jigéen niñ ko yore mooy yërmande. Góor su amee yërmande am sutura te tabe, sëñ Tuubaa nee na jëkkër la jàppal. Góor su amee yërmande am sutura te tabe, nay Yàlla nañu Yàlla musal cib nay. Góor la jëkkër a ngoog jàppal. Jigéen su gàttee tànk gàtt làmmeñ te nangu ko digal, sëñ Bàmba nee na jabar a jàppal. Góor moom gaaf yaa ngoog. Góor ñàkk sutura buy xas jabaram sax day ba gan ñi toog muy yuuxu ci kaw, loolu baaxul ci góor, kooku amul sutura. Jigéen da nga koy yedd ci biir néeg ngeen wéet mu sedd guyu, nga ne ko nañ jug waxtaan yow it nangam nangam corrigé. Waaye kenn du corrigé jigéen ci biir nit, kooku ñàkk sutura la, du dëgg. Góor na am yërmande, waaye teg jigéen loo xam ni attanu ko lu ne nga teg ko, loolu baaxul. Da nga am yërmande léeg-léeg nga ne ko xaaral ma noppal la, garaawul toogal ma wut kenn nanga noonu, loolu bu def lii metti na. Yërëm sa jabar tabe. Waaye am na góor ñoo xam ne tam nañ ko wax te dee dañoo mën a financer ci mbedd mi te dara mënuñu ko ci kër gi nag. Ay sàmbaalaar lañu rek, génn ci mbedd mi naan tudde nañ ko fi làmb bu naan 2 millions la ci may, te sa jabar ba nga ko gëjee xottil am na 2 ans, loolu du dara. Te nag dafa am lu la war ci jabar. Xam nga lu la war ci jabar? Kii na suwa la ko mag ñi daan tënkee, kii na suwa al kiswatu mooy koddaayam. Sa jabar yaa ko war a xottil. Maanu ca islam àgg na ci boo yoree ñaari jabar, kii daa gàtt kii njool, ngàttaan mi 2,50 wala 3 mètres dina ko sol, kii njool 4 mètres di ko sol. Lii maandu 4 ngay jëndal ko njool ki, jëndal ko gàtt ki 2,50. Loolu la lislaam jàngale de. Waaye amoo droit jox leen ñaari 4, déedéet, loolu du maandu te. Ndax boo du joxee ñaari 4 day dagg 4 bi desal ci jaay denc def ci boppam. Loolu dañuy bañ toogaay bi yàgg na te kilifa yaa ngi toog, te ñuy délégation bi jógee ci mairie bi, délégation municipale ñëw nañ fi, député bi tamit ñëw na. Loolu lépp di cër, ndax spirituel ak temporel ñooy ànd, àdduna noonu rek la tëddee. Te wax naa ni wàññiwul dara. Gis nga Blaise Diagne li ko fal dey ci lu tuuti la lu mu defal sëñ Touba. Wax naa ko Bamba Fall bi ma doon conférence loo fële ci kër gi mu defal sëñ Touba ci Médina, fekk muy xëccoo élection yi, ma ne ko di nga faluwaat, dañuy fekke nañ. Maa jël engagement fii ci tànt bi, incha allah yaay faluwaat. Maa ko wax fii dinaa ñëwaat ñu xoolal, te fi ma ko teg fu wóor la, parce que damaa gis Blaise Diagne lu tuuti la defal sëñ Touba, xànni ndox la ko rooto, may ko plume, may ko encre, may ko feuille blanche, ni ko taggal yenant sëñ bi, ni ko di nga fal. Yow nga defar kër ñu man fee jàngale Alxuraan ak xasida ak mbirum sëñ Touba, waaye lii daa rëy waay, teeree nga def ci Medina te nga fal. Moo tax keroog ba mu faloo moom it gore na, yóbbante na ma xaalis sax, woo ma ne ma falwaat na. Waaw, kon kuy wut wutel ci diine, te loolu ngeen def, ndax am na ñu nekk ci yeneen jataay, yéen ngeen topp jataayu diine yi ngeen dëkkal dikk teral leen ci seen jëmm ak seen temps. Kon na ngeen rafet njort ci yi ngeen yor ak yi ngeen di wut. Yàlla leen ci Yàlla jàppale, Yàlla Yàlla fay leen tànk yi te dolli leen ay grade, ndax nag bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla, bokk ci ngëm Yàlla. Waaw, hubbul watan min al iman da ci bokk. Te inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na duma soppi benn nit la ñuy dunde feek amuñu ful lay soppil ko seen bopp. Waaw, ci ngay xamee ni politique it baax na bu ñu ko tegee ci anam yu rafet, mooy fexe defar sa société. C'est ça la politique. La politique, c'est l'art de bien régir une cité, teg ko ci yoon ba lépp jaar, c'est ça la politique. Léegi nag dafa am lu ñuy wax le machiavélisme, bu ñuy wax Nicolas Machiavel moo bind Le Petit Prince, moo indi woon xeetu ruse bi ñuy def ci politique, naxante ak jaayante ak wuruj ak mën a wor, wax tey dara ëllëg nga génn ci, jàpp yaa ëpp nit ñi xel, buñ la falee nga pare ci seen problème, boo bëggee falu dig leen, yooyu moom baaxul, du politique bu rafet. Waaye ku am ambition sa réew daal pour soppi ko ak am bëgg-bëgg ci développer sa gox, war nañ laa taxaw jàppale la su say loxo setee.
Kon Yàlla Yàlla jàppale leen. Maam Yaasin, ñu ngi sant bu baax. Kon dañuy daaneel sunu kàddu ndax conférence bi gudd na te dañoo sonn, te li ñu tegale ci waxtaan dafa bari nag, ndax Yàlla xam na ni démb rek ñu ngi doon conférence Jurbel ca fu ñuy wax Seeseen, jóge fa waxtaanaat fii ci Kër Massar, te ci lii la ñuy nekk. Waaw, ñun bu dul weeru koor sax defe naa ñaari fan wala ñett yu nu noppalu duñ ko am. Sans weeru koor nag laa wax, bis yëpp ñun noonu la ñuy conférence. Léeg-léeg ñu ngi ci avion yi wër rek réewoo réew. Kon nag nattu la di mission. Waaw, loolu nag it léeg-léeg bu ñu amee jot rek jéem a noppalu tuuti, noonu la ñu Yàlla nattoo. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam naa dinañ ñëwaat seen TV incha allah samedi bii di ñëw, man lañ fay invité. Waaw, ngeen teewlu ko su leen ko jot gi maye ci grand plateau, ñu waxtaane ci spécial Cheikhul Khadim. Waaw, bu boobaa kon mbokk yi bëgg waxtaan Sëñ Touba, maa ngi leen dig foofa, daa leen waxtaan ci Sëñ Touba spécial. Kon tey comme thème bi daa nekkoon mbirum jigéen, taxawaayam ci l'islam ak taxawaayam ci société bi, defe naa liñ ci tënk doy na sëkk, mën nañ koo jariñoo. Yàlla na nu Yàlla defal dégg te defal nu topp te gën noo gindi, gën ñoo teg ci siraatal mustaqim, te sàmm leen bu baax a baax a baax, sàmm njabootu islam gi fi nekk yépp, di leen yóbbante nuyoo ci mbokk yépp. Damaa bañ a accaparer temps wu sunu gan yi, te ku am gan da nga koy teral. Waaw, ku am gan da nga koy teral. Waaw, loolu rek moo tax ñu bëgg a daaneel sunu kàddu, comme yëf yi du jeex, waaw, te waxtaan yi moom du doy, du jeex mukk. Te samedi incha allah dañ leen ko jagleel, na ngeen ko bàyyi xel rek. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu xàq, di leen baal. Yàlla ñu Yàlla defal dégg te defal lu topp. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel, di leen safoo. Mbuur moom dama fi bari soppe, vraiment Mbuur bari nañ fi soppe lool. Waaw, am na sunu xarit bu baax bu ñuy wax Cubbu Géy, mu ngi dëkk fii. Waaw, ku baax la Cubbu Géy, ku baax la. Ñaari yoon jox na ma ko oto addiya Sëñ Tuubaa. Waaw, ku baax a ngo. Waaw, kon aywa, kon ñu wax tuuti ci sëriñ bi, comme loolu la ñu bëgg ñu wax ci tuuti. Waaw, loolu moom xam naa ku ko wax Ablaye Diop Bichri mooy woo nga naar ci guuxandoo njar. Looloo ma gënal di, ndax ci sëñ bi rek laay xëy ji ci gont. Waaw, xam naa li ci njëkk ci sëñ bi, ñu bàyyi xel ni mu fonke woon weer wi, weeru koor. Ndax weeru koor moom képp kuy murit war nga ko def sa weer. Ndax weeru koor wax naa leen ci la sëñ Tuubaa taxawale yoonu murit. Ci weeru koor 27 fan bisu àjjuma ci Mbàkke Kajoor, ci la ko yenant bi feeñoo ni ko njaboot gi yar leen ci yitte ci Yàlla, bu ñu yebate ci jàng kese. Mu daal di woote, wax naa ko léegi, mag ñi jaayante. Loolu ci Mbàkke Kajoor la xewee ci weeru koor 27 fan. Ci weeru koor tam ci la murit bu mag bi jébbalu maam Cheikh Ibra Fall. 20 fanu weeru koor ci la murit bu mag bi jébbalu maam Cheikh Ibra Fall. Te nag nee naa ñun ñëpp amel cant maam Cheikh Ibra Fall, ndax am na bis boo xam ni sëñ bi dafa ne ci xaal ji doy waar, Cheikhul Khadim toog nii, sëñ Modou Diaw Paxa ñëw ci moom. Bi mu ñëwee di nuyu sëñ Touba, sëñ bi ni ko boo nuyoo ba noppi bul toog fii, demal nga toog fële. Mu nuyoo daal di toog nee. Sëñ bi ni ko fii nga bëgg a toog, Iblis a fi toogoon di wax ak man, te dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place su Iblis, demal toog ne. Sëñ Modou Diaw ni ñokket ni alhamdulilah ba ma àndeeg sëriñ bu xàmmee place su Iblis di ma ko tere. Mag ñi dañu déggoon sëñ bi. Mu toog ba mu yàgg, sëñ bi ni ko Iblis am na lu ma doon ñaan ma gàntal ko, tey la koy door am. Sëñ Modou Diaw Paxa ni ko lu mu la doon ñaan nga gàntal ko? Mu ni Iblis dama doon ñaan ma may ko ñett ci sama mbooloo ñu wéttali ko sawara, man tam ma gàntaloon ko, waaye ku yeewu la mu toppi ñaan ba tey jii laa ko mujj may li mu bëgg. Sëñ Modou Diaw ni laay Mbàkke ñu ngi ko may ñu mu doon? Mu ni may naa ko bépp jigéen bu ni man la yaakaar te nanguwut a sëy te Yàlla tax. May naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla. May naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey. Iblis nee na sawara lay teer ak ñun. Sëñ Modou Diaw di xool sëñ bi ba mu yàgg mu ne ko ah yow de da ngay mag, waaye bu ma fi fekkoon doo ko may dara de, su ma la sañoon a wax de dinaa la wax. Sëñ bi ni ko may naa la ndigal, waxal. Sëñ Modou Diaw ni ko waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa sang bi dalaa dénk njabootam, yaay Xaadimu rasul, te Iblis daa waat ni ëllëg dina sànk njabootu Yonent bi. Yàlla ni ko doo mën ci ñoom dara, jox mission bi Yonent bi, Yonent bi dem jox la njabootam, te ëllëg jigéen ñi dañ lay gëm, mag ñi gëm la, ndaw ñi gëm la.
Te jigéen ñépp duñu mën a am borom kër pour sëy, ndaw ñépp duñu am liggéey pour liggéey, mag ñépp duñu wér wér gu ñu jaamoo ni mu war a ni mu ware. Kon soo ko bàyyee Iblis mu tàbbal leen sawara, du nekk sa ndam, du nekk ndamu islam, du nekk ndamu yenant bi. Te yow ndam nga war a am. Su ma ko fekkee woon doo may dara Iblis rek. Loolu mel ni dafa jàpp sëñ Tuubaa. Sëñ bi ànd ak xaar rek ñu bërëb ubbi buntam fatu ci biir, bàyyi sëñ Modou Diaw ci biti ba mu yàgg. Sëñ bi newaat jalmet génn def nii kaala gi ni ko waaw góor Modou Diaw, wax ji dëgg la, bi nga ko waxee nangu naa ko, waaye Iblis daa saay saay te gaaw tànk, moom laa doon dàqiwaat pour nangu li ma ko jox, fekk na koy bëgg a dugg Gabon, damaa far yónni Ibra Fall moo gën a gaaw, nangu na ko ba delloo ma lépp moom Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall la ngoog, murit bu mag baa ngoog, ci weeru koor gi dëppoo ak 20 fan yi la jox boppam sëñ Tuubaa bisu dimanche. Moom ngeen dégg sëñ Moussa Ka naan mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wi ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bëri murit te dootu ree di tex texi. Mu daal di dem tey ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar, seet na sëriñ tey ba Dakar ci jàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi di saxaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram ko wan ko luy pexe. Maxtaar Touré nga yori cuur yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe, mu gis fa Seex Aadama Géy sa maam, mu sànni mbiram daal di ca ngoy, mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fëxe, mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ki ko moom, mu daal di fob mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, faal njaga yaare yi pexe. Kon loolu la woon. Kon weer yi war nañ ko fonk. Weer wi itam la Alxuraan wàcc, te sëñ Tuubaa moom loxoom Alxuraan képp la ci daan nangu. Am na ku ko jox Alxuraan ci loxoom, sëñ Abdoulaat nettali na ko, nee na xam naa ki ko jox, xam turu ndeyam ak baayam ak dëkk bi mu jóge. Bi mu ko joxee sëñ bi, sëñ bi dani ko sa Alxuraan ji rafet na, wow na, waaye fa fari xan kasabtum ji ci sootul Baqara dañ cee fàtte sidda avant mu koy ubbi. Sidda mooy lu mel ne trois bu ñu dëpp ci kaw benn araf, xam boo ko gisee ci arafu arab da nga koy lire deux fois boo koy prononcé, loolu lañ ci fàtte la ko wax. Mu ni bi ñu ko ubbee loolu lañ ci fàtte, ndax Alxuraan ni mu ko joxe woon boppam. Nga xam ni Mbaakol day bind di ko yot, Saalum di bind di ko yot, Gànnaar di bind di ko yot, muy jëndi mool di ca rax, soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal, muy sàkku ñuy bay di la jox. Alxuraan mu koy teg ci aw kaw ay lalam, ñaan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi anta izi wa mafxari anta jaaxi anta kansi yaa faxra kulli labibi. Alxuraan rek la bëggoon, ci weer wi la wàcc, ñu bàyyi ko xel. Góor góorlu nag bu baax ci ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ndax moom kat sëñ Tuubaa fini la, wane na ko ci wàll yépp, njabootu diin lislaam gépp njaboote na leen, Sénégal gépp njaboote na ko, lu xew contribution dem ci, uuf na ñépp ngir sëñ Tuubaa. Defe naa buñ demee ba tey Proche-Orient ak Moyen-Orient, Europe, Asie, Amérique, ñépp daje ci moom di laaj solution. Gis ngeen ko tout récemment, guerre bu mag ci àdduna bi fi ne diggante Ukraine ak Russie. Te yéen xam ngeen ni la Russie c'est le plus vaste pays au monde. La Russie moo nekk pole position, moo ëpp ci àdduna bi Russie. Ginnaaw moom Canada ci topp, États-Unis troisième, Chine ay quatrième, Brésil di cinquième, Australie di sixième, Inde di septième, Argentine di huitième, Kazakhstan di neuvième, Algérie di dixième. Dëkk bu rëy. Mais bi ñu jaaxlee tey seen ambassadeurs yi la ñu yebal ñu def une forte délégation seeti sëñ Mountakha di ko laaj solution. Gis ngeen tey jii buur Màkka ñëw fa, ah ña nga xam ñoo jiite Wahhabi seen kilifa fa la ñëw di laaj ci solution, di seereel sëñ Mountakha. Gis ngeen diggante Palestine Israël di fa dem, sunu opposition pouvoir ñëpp nga jëm Touba. Kon loolu li muy wane rek taxawaayu sëñ Mountakha. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Nu ngi sant mbokk yépp di leen gërëm. Ah sëriñ bi daal nana ko jàpp te xam ni sunu sag la, te bala ngaa xam sag bi nga dem nga génn.